Waaw, Laay Mamadou, naka waa kër gi?
Ñu sant ba.
Alhamdulilah.
Di la masawu ci naqar ak tiis bi nga xam te ni moom la yëpp képp koo xam te ni jullit moom la yeewaale. Di la rek wax nga kàddu sànni kàddu jaal ak kàddu seede yi nga xam te ni moom nga ñu mën a defal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci ay dogalam, di julli ci yonent bi maam Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam mii démb di tey, di nangu dogalu suñu borom bi, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu borom ba ci moom la ñu bàyyi ko te ci moom la ñuy dellu, te bés bu jot mu wan ñu ko. Waaye nee na bu muse bu mu toll nii dalee ci kaw, nee na wax leen kàddu yooyu. Kon nag loolu daf ñuy wan ne rek Yàlla rek mooy Yàlla, te ku fi nekk moo la fi bàyyi, ku dem moo la yóbbu. Kon kenn ku nekk sa dund ab diir la, ab àpp la. Nga départ point A matal point B, fa ngay jeexale. Kon ni jant bi fenk ba ngoon mu soo bu so jotee, noonu rek la dundu doomu aadama demee. Moom nag daf fee wuutu ay magam ak i baayam, ndax moom Seydina Mamadou Makhtar Laye mii tey dem di doom bay Seydina Mandione, mooy ñetteel bi doom bu Yàlla suñ borom ba dogal mu nekk xalifa yaa Rasulullaay. Ñoom ñett ñëpp Baye Mandione jur leen. Baye Mandione mooy ñaareel xalifa bi nga xam ne moo topp ci ginnaaw magam Seydina Issa Rohou Laye di sangam, mu wuutu ko 40 ans di daw di tarbiyu tubarkàlla macha Allah, ba ngërëm loolu ak taxawaay boobu àdduna yëpp xam ko. Mu wuutu fa Nabila Issa après 40 ans, def fi 22 ans. Moom moomu nag moo jur première sët bi toog xalifa, nekk troisième xalif di Baye Seydi Thiaw. Macha Allah, moom lañ dendale ak Baye Mandione baayam nii. Moom moo fi toog 1971 ba 1987, muy 16 ans. Kaka wuutu nag moo di rakkam Seydina Maam Alassane Laye, ñu bokk benn baay. Moom it le 13 octobre 87 ba le 24 avril 2001 mu toog fi muy 14 ans jiite diina ji. Waaye ba mu fi bàyyi ko tamit Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye mi maamam tuddoon, mu ne woy mooy siiwal woote bi, mu def liggéey boobu 50 ans. Kooku moo toog ci xilaafa gi 20 ans, muy 24 avril 2001 ba 9 août 2021. Waaye ba mu toogee le 24 avril da ci teg ñaari weer, muy le 24 juin, mu ne wax jeex na, jëf a des. Moo tax nag mu toogee noonu, mu toogee noppi, waaye lépp wàcc ci ay rakam ak ay doomam. Seyna laa jiite ko macha Allah, ba tax diina ji tubarkàlla. Ah, loolu nag bi mbir mi wàccee ci kii fi bàyyi ko tey depuis le 9 août 2021, moom mu nekk un homme effacé, koo xam ne kii daaw ñu ko gis en public, ndax bu doon loolu sax ñu mën a wax, waaye Yàlla dafa dogal ci loolu la nekkoon lu ëpp 30 at. Noonu la it la toogee, waaye lépp mu wàcce ko ci ay rakam ak ay doomam ñuy doxal diine ji. Amoon na nag ay mébét yu bëree bëri pour diine ji, waaye dee mooy li nga xam ne lii moom saa bu ñëwee rek nit ki dina yóbbaale ay mébétam. Loolu suñ borom ba dogal, waaye Yàlla na Yàlla suñ borom ba defit kii nga xam ne moo koy wuutu ci jataay bi di Seydina Mamadou Makhtar Laye, Seydina Mamadou Lamine, moom it Yàlla na Yàlla dimbali ko, jàppale ko tubaarkàlla macha Allah, ba li magam yi yanu woon mu yanu ko. Wax dëgg Yàlla mu woyof ci moom lool, ndax Yàlla ku mu yan téeñal la, kon Yàlla na ko Yàlla téeñal.
Ñàkk apparition bi ci publiquement, est-ce que dafa demoon ba ci même taalibe sax pour ñu gis ko problème la, wala taalibe ñu ngi ko?
Mais non, nit ku nëbbu la. Amul ñu mu jagleel sax ak gise. Daanaka daal loolu li ñu mën a wax mooy nit ku nëbbu la woon. Nit ku nëbbub Yàlla la sax. Ñu nangu ko. Loolu rek la. Kon duñ ci nekk di gas. Loolu la Yàlla dogal ci moom ba tey jii. Donc mu nekk fii dans la discrétion, demit ci sutura. Tubarkalla macha Allah, Yàlla na dajeeg maamam mu teral ko macha Allah, teeru ko teral.
Jërëjëf Laye Matar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Xol yee fees, xol yee fees. Ñu ngi siyaar di ñaanal aji dem ji, muy suñu papa ju baax. Ñu dëkkoon ak moom si biir kër gi, ëttu Seyna Mandione. Ba ñun ay xale yu tuuti lañu.
Moom ban genre nit loolu?
Ku baax, ku discret, ku dal, ku yiw, ku am diine. Loolu rek lañ xam si moom. Barke yaa Rasulullah. Ñu dëkkoon si biir kër gi, même ëtt bi. Seyna Mandione waajuram moo doon denc suñu maam.
Ñun ñuy juddoo ci ëtt bi, nekk ay xale yu ndaw, waaye biñ koy ràññee booba moom nekk na mag, di dem bitim réew ak di ñëw. Bu masaana ñëw nii day costume, bëgg boppam si luise. Waaw, loolu daal lañ xamoon si moom, waaw.
Mu mel ni waxu sunu baay Abdoulaye Thiaw bi dafa dellu si waat. Mooy mi nga wax ne wax jeex na, jëf a des.
Jëf a des.
Ni moom bi mu toogee ba ni mu jigéen Waxul,
Booba wax jeex na. génnul, waxul, demul, kenn gisu ko si leen, kenn déggu ko si leen, lu dul toog jaamu Yàlla, yanu yan bi ka Yàlla yan. Li ñuy jooy si moom rek mooy yéex a yan bi yàggul. Waaye booba fekk na Yàlla loolu la programme woon, mission boobu la war a dox, matal na ko, dem na. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla taas ñu si barkeem, Yàlla na maamam teeru ka àllaaxira noflaayam, diine ji Yàlla gën kaa dëgëral, gën ñoo may xol yu muñ si ñoom, sàmmal ñu, Yàlla sàmmal ñu boppam, gën ñoo teg si yoonu siraatal mustaxim. Loolu daal la ñuy ñaan barke maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Ñu leen di masawu yéen tamit, ñoo bokkatis bi tiisu àddina bi yëpp la.
Dëgg la, jërëjëf Laay Matar.
Waaw, jëf Laay Maxtaar.
Waaw, jërëjëf Laay Matar. Waaw, yaay booy, na ngeen def Laay Matar? Jàmm rek. Ah yaay booy, ñun de dañoo bëggoon rek, ah comme que li ñuy yeewaale naqar la ak tiis la boo xamante ni àdduna képp koo xamante ni jullit nga rek, tey li nga yeewaale naqar la ak tiis, ñu bëggoon rek sànni si ñaari kàddu, kàddu jaal ak kàddu seede yi nga xamante ni moom nga ñu mën a wax.
Tey jii de moom xol yi dafa naqari ba mënuñoo wax dara. Xanaa dañuy toog rek yor suñu kurus di ko ñaanal, ndax dañu làqu ba dem rek, kenn xamu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy. Waaw yaay booy.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Laay Muxtaar.
Laay, Laay Mamadou.
Laay Madine. Ma sant Yàlla, julli ci yonantam bi, sant Baay Laay ak Seydi, sant Baay Seydi Thiaw Laay, sant Seyna Mandione. Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeb Seyna Mandione, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeb Baay Seydi Thiaw Laay, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeb Maam Raan ak Dudu Muxtaar ak Sëriñ Ablaay. Léegi man Baay Seydi Thiaw moo ma yar ba may tuuti laa duggoon këram, mooy ñetteel bi xalifa. Mu am teraanga, am sutura, yépp moonu daggal, yar nu yarub jullit, yarub teggin. Ñu ne ci diine Baay Laay ji, ci laa xàmme ko, ci laa gimmi ko. Man nekk njabootu Baay Seydi Thiaw, nekk njabootu Maam Raan, sant leen, gërëm leen, njabootu Sëriñ Ablaay. Ah, lii xew-xew bi nag maa ngi koy jaale waa kër Baay Seydi Thiaw, di ko jaale waa kër Maam Raan, di ko jaale waa kër Sëñ Ablaay ak waa kër Sëñ Ibu Séene. Naqar la daal, waaye nag demal maa ngi ñëw. Yal na nu Yàlla tas ci barkeem, yal na nu Yàlla tas ci barkeem. May sant Baay Seydi Thiaw ba mu bari doole, ndax moo ma yar ci diine ak lislaam, yar ma ci diine, yar ma ci lislaam. Sadio Laay Thiaw, meer Laay Seydi, meer Laay, meer Nabu Laay, ay seen Thiaw, ñoom ñëpp, Mambay Laay, ñoom ñëpp a ngi ma jàpp, jàppale ma. Ah, maa ngi leen di ñaanal nag, at yi seen baay yi am, yal nan am yu ko ëpp. Maa ngi tas ci seen barke fu ma toll, maa ngi ni mu ko Baay Seydi Thiaw, ndax yar bi ma yar ci diine ak lislaam. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yaay booy, ñu ngi lay
Maa ngi jéggalu wallaay.
Ah.
Wallaay. Wallaay ba.
Metti na de, waaye nag Ndeysaan.
Wallaay, comme sama yaay wax na rek. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ndeysaan, mu mel ni tey comme ni ma ko waxee rek, boppa tey xol yi tiis na, naqar am na fi nga xamante ni moom mooy axlu lislaam yëpp dañoo naqarlu tey li nga xamante ni moo ñaan Yàlla li fi nekk, li fi ñëw, Yàlla na fi gëj. Daraja Seydina Muhammad sallallahu.
Tey nga xamante ni mooy Sénégal, naqar ak tiis bi nga xamante ni moom lañu yeewaale. Leen di fàttali ba tey xalif général des Layènes moom moo fi bàyyi ko démb fi nga xamante ni mooy démb ci guddi. Bi ñu yeewoo tey nag, képp koo xamante ni jullit la, bi nga jotee ci naqar bi am nga lu la metti lool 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 lool. Ñaan Yàlla rek jëm xaar ko àjjana. Soo ko mën am 5 minute rek. Quatre Africa Press 24.
Africa Press 24.
Dëgg la.
Ñu yeewoo rek ñu dal ci nouvelle bi nga xamante ni nouvelle métti la.
Dëgg la.
Yan kàddu jaal nga mën a def ak kàddu seede ci xale?
Ah, xanaa delluwaat si Yàlla, ñuy sant suñu borom ba alalu Yàlla lañ, si Yàlla lañ jógee, si Yàlla la ñuy delluwaat. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di si sant Yàlla bu baax. Waaw, ñun laay ni loolu la ñu baaxoo, parce que ñun wax dëgg Yàlla suñu xalifa bu baax la woon. Xamal ñu ko lu dul pekkam fu muy toog si këram, xamal ñu ko dara. Wax dëgg Yàlla jàpp njàmburam, soxlul dara si nguur gi. Wax dëgg Yàlla doyal na ci lu ko Yàlla suñu borom ba jox, mais suñu borom moom ko tey du ñu def lu dul sant Yàlla si jaale jullit yëpp, parce que jullit yëpp ñoo bokk tiis bi. Waa di si jaale umma lislaam bi yëpp, léegi ñaanal Yàlla fu mu jógee ne Yàlla ko Yàlla suñu borom yóbbu ko fu ko gënal. Waaw, Yàlla ko maamam teeru teral ko, te incha Allah am nañ ci yaakaar bu wér wér.
Yan kàddoom nga gën a bàyyi xel moo xam ne ni kàddu soññe la woon ci àdduna?
Wax dëgg Yàlla moom kàddoom, wax dëgg Yàlla kàddoom bariwuloon. Da doon xalifa boo xam ne dafa ñëw rek tënku ci sunna maamam. Wax dëgg Yàlla li nga ko xam mënut a xam rek diine ji rek, diine rek yow moo ko ñor. Waaw, topp taalibe yi foofu ko leen seen ponk juróom yi. Waaw, jaamu leen Yàlla te topp suñu borom, ndax loolu la maamam digle. Waaw, ci tànk yooyu la taxaw te tànk loolu la toogee. Waaw, si baat laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu la saxoo guddeeg bëccëg. Waaw, loolu la nga ko xamal.
Ñu ngi la koy jàpp bu baax.
Waaw, ñu leen koy jaale yéen tam bu baax a baax baax. Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar Laye Matar.
Laay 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 Laye Matar laay laay
Ñu ngi lay jàlle ci li nga xamante ne moom lañ bokk.
Ñu ngi nangu sa njaal.
Gis lañu yeewaale tey.
Dëgg la.
Koo xamante ni ab jullit nga rek.
Dëgg la.
Naqar ci nga yeewaale.
Dëgg la.
Yan kàddu nga mën a joxe ci?
Sant Yàlla rek ci dogalam. Moo ko sañ, moo ko def. Kon ñu nangu rek ko, ndax maamam a ko gënoon, maamam dem na.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon nag moom bu demee wuyu ji maamam, fekk fa ay baayam ak ay magam, sant Yàlla rek ko.
Yan kàddu nga gën a moo la gën a marqué yi nga xamante ni kàddu soññe la mu daan def?
Moom la mu ne woon mu ngi te ki ko jiitu di Baye Ablaye moom daf daan wax ne wax jeex na, jëf a des.
Dëgg la.
Donc moom daanaka ci loolu la ne woon. Te ful ay apparition publique lu dul par exemple peut-être que moom ñun ñu war ko suivre rek ci na fa mu joxañ fa mu nekk ci quoi. Donc toog jaamu Yàlla, tudd Yàlla, nekk rek ci.
Lan ngay dénkaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe?
Xanaa doollee fagaru rek, te xam ne ñun ñëpp dañuy dem.
Dëgg la.
Te xamuñu ci ban anam la ñu war a fekk. Kon nañ jekkal toogaay yi rek de telle sorte que bu saa boobuy jot ci ñun mu fekk ñu ci lu neex Yàlla. Yal na ko Yàlla dogal ci ñun.
Jërëjëf, jërëjëf Laye Matar.
Waaw Matar.
Wallaay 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 wallaay, dem na ci bee tànge dëggantaan. Waaw waaw, ne saaba yëpp moom lañ doon seen.
Dëgg la, dëgg la.
Naan kaña lay génne, kaña lay génne, waaye lay neex Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla na Yàlla sunu borom.
Dafa toog nëbbatu ba dem yoonam.
Tànki Baay Ablaay rek laay moom waxtaan.
Waaw waaw, parce que Baye Ablaye waxoon na ne.
Waaw.
Jëf a des.
Wallaay wallaay, ca la nekk ba demu dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, yàlla na ko Seydina Limaamu Laay teeru. Yàlla na ko Seydina Limaamu teeru. Ah, ndeysaan, mu ngi ne doon ko doon xaaraale rek saa bu nu génnee ne kañ la ñuy sang bi. Waaw, loolu rek ba nëgë ni.
Waaw, mu mel ni sax taalibe yi sax pour ñu gisoon ko problème la.
Ba nëgë nii, ba nëgë nii, ba nëgë nii. Waaw, waaye looloo neex sunu borom.
Bi nga jegee nouvelle bi, nan la def ci yow?
Waaye julli ba ma yore suma kurus di nekk di wér di kii yooyu rek la ñu annoncé affaire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Kon nga dëkk Cambérène wala yow?
Man Yëmbal laa dëkk.
Yëmbal nga jógee ñëw. Ndeysaan.
Yëmbal laa jóge.
Lay masawu bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay delloowaat Mooy kàddu lan?
Dara. Dara, dara, dara. Sanga bee fi ne ba nëgë ni rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, sanga bi moo fi nekk ba nëgë ni, ku toog moom la.
Dëgg la laay.
Waaw, ku toog moom la, moom ngay toogaale.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, Yàlla nañ si Yàlla jàppale ba.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ñi gëm Baay Laay rek di dëgg Roowu Laay Isaa fu nu mën a toll.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu.
Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.